Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Dem bi ñu yëkkati jataay bi ci jataay yi nga xam ne noo ko am ci jeexantal yi koor war a def ci aji woor. Borom bi doon nu ko limal, tàmbulee ci jeexantal bu jëkk bi, day ku woor ba wori dafa war a am jomi bañ a lekk alal ju ko lewut. Alal ju lewut kenn du ko lekk. Alal ju lewut kenn du ko dundale sa njaboot. Alal ju lewut kenn du ko dundale sa njaboot. Du jabar, du ay doom, duy surga. Ndax bi nga bokkeek ñoom ndab li di lekk, ku ci sexoon dara gémmiñ ngay nàcc, nga yëkkati ko raxasal ko ko. Te alal ji lewut bu koy lekk noonu la ko malaaka yi di yëge. Gis ne kii li muy sàqami. Oh, naa yem foofu, naa yem foofu. Subhaanahu wa taala ki mu yónni woon wutal penc mi ay baaraas yoo xam ne duñ mën a lekk alal ju leen lewut. Moonte suñu penc mi de am na yooyu, am na ñu tuddee Cour des comptes. Defal nañ leen wenn waxtaan ci biir koor gi, daan ci ñëw, mi ngi ci sunu bind ci kanam. Cour des comptes am na fu ñuy wax OFNAC, am na fu ñuy wax CREI. Ñett yi ak yi ngeen xam yéen te xawma leen, waaye lépp mooy fexe ba alali réew mi te ñu bokk ñun ñëpp kenn du ko lekk. Waaw, léegi lu tax échappé di am ba am kuñ juñ ne ko dangaa lekk alali réew mi? Waaw, ala kulli xaal, loolu daal la sunu borom di jàngale, jël ko ci suratu al-Baqara ay 188: wala taakulu, likk waaye bu leen lekkati amwaala naasi baynakum bil baatili, ginnaaw bi ngeen wooree ba noppi. Ndax koor dafa doon jàngal nga bàyyi li nga moom ci sa kër, kon war ngaa mën a bàyyi moomee lu jàmbur. Professeur, ci barrage yooyu lislaam def ngir bañ ñu lekk alal ju lewut, dafa am beneen tomb bu mu tuddee kitaabatul uqud almaliya. Kitaabatu al uqud almaliya, kitaabatul uqudi almaliya mooy al uqud mooy pas-pas yi dox suñ diggante te màcc jëm ci alal. Lebal ma am ma lebal la, jaay ma am ma jaay la, dénk ma am ma dénk la, wala am ma dénk la, indi indi dara mu indi dara ñu boole liggéey, indi dara mu indi dara ñu boole liggéey. Waaw, jox ma dara ma dem liggéey, su ma ñëwee ñu séddoo. Jox ma jiwu ma bay, su ma ñëwee ñu séddoo. Waaw, wutal ma paas ak visa ma dem bitim réew, su ma àggee liggéey fay la. Loolu ñu tuddee uquud. Defaral ma gaal may napp, su ma nappee lu ma am ñu séddoo. Bari na, bari na, yaatu na.
Loolu ñu tuddee kitaabatul uquud. Wala nga ñëw ci daara ne sama doom ji damaa bëgg mu jànge fi. Waaw, noonu ko Astu di ko ca France defe ndeysaan. Dama bëgg sama doom yi jànge fi. Ñu ne la lii ngay joxe ak lii ak lii. Loolu uquud la tudd, mooy pas-pas yi am suñu diggante. Loolu benn relation lay am diggante nit ak nit, waaye léeg-léeg nit wor ca morom ja. Waaw, wor yu metti, Yàlla xam na ko. Léeg-léeg ñu nettali la ci benn nga xëm, léeg-léeg ñu nettali la ci benn dootu am appétit. Li fekk affaire bu digéré woo ko ba mu weesu, dootu am appétit. Maa la ko wax. Rawatina ku Yàlla nattoo, léeg-léeg nit jaaxle ñëw ne la yaa ngi sa kër, nga ne waaw, mu ñëw wax la li ko métti ci kaw nit a ko lekkal xaalisam. Moo tax ki ngay lekkal xaalisam ni mu koy méttee, boo lekkalee sam réew xaalis noonu la lay méttee. Te seytaane mooy fexe ba nit ñi ñeme lekkum xaalis. Imaam Abdoulaye Ndaw, Omar ibnu Xataab dañ ko mas a gis mu yooy lool, ndeysaan, ak ni Omar amee woon kàttan, ndax bihi tazza diinul Mustafa is yu zaziw, kàttan googu la amoon. Benn bis rek ñu gis ko mu jeex tàkk. Waaw, mu jeex tàkk. Ah, ñu julli ba noppi, ki jiite trésor public daal ne ko: Omar, mën naa laa accordel. Waaw, lu la dal la wax Omar, lu la dal? Mu ne ko: lekk gu doy waar rek, ndax kër gaa bëriwul lu fa nekk. Loolu la wax ki jiite trésor public. Te Omar boobu mooy président de la République, boobu mooy Omar. Nii président Macky nekkee président de la République, yàlla na ko Yàlla yokk wér, noonu la Omar nekkoon président de la République, yor yëpp. Ñu gis ko mu yooy lool. Waaw, ki jiite trésor public laaj ko yooyaayam bi moom lu ko def, Omar dangaa wéradi? Mu ne ko déedéet, lekk ga ca kër gaa amatul solo. Waaw, ndax nañuy def diwlin jaag, nañuy def nangam jaag, te dara matu ci. Waaw, daanaka daal beñe la ñuy dunde. Ndeysaan, seetet, gaa yëpp seen yaram daw, chef de l'État beñe lay dunde. Ki jiite trésor public ne ko ngay ñëw ma accordé la benn boru 40 millions. Waaw, dafa daaneel rek Omar jooy ne ko yaa ma bañ. Waaw, masañ koo nettali soxna Nafi Ngom Keïta ba mu yor OFNAC, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, ba mu yor OFNAC, Omar ne ki jiite trésor public yaa ma bañ. Mu ne ko ah. Mu ne ko soo ma lebalee 40 millions. Mu ne waaw. Mu ne ko ak ndomba tànk gi ma yor, du ngeen ma fayu, du ngeen ma fay ñu sa sunu alal ji. Te su ngeen ma fayuwut, bu ma sama bakkan notee, du ma leen fay. Te su ngeen ma fayuwut, fayu ma leen, ma deexaale bor. Te ci sama kanam la yonent bi daan taxaw ne du jullee ko ami bor. Kon yow mi ma bëgg a lebal 40 millions, danga maa bañ. Bàyyi ma ma dund ni may dund rek ba Yàlla ñëw. Allahu akbar. Waaw. Moo tax kitaabatul uqud al maliya, ñi ciy def ay tappale xamuñu li xew, xamuñu li xew. Waaw, sunu magum daara ma, waaw, sunu magum daara ma, yàlla na ko Yàlla yërëm te bàmmeel di noflaayam. Ba mbokk mu ñëwee ne ko nañ defaraat école daara ji, bu ñu amee 7 millions mën na koo defar, jox ma sañ-sañ rek, procureur rek ñoom seen yooyu, mu jox ko ko, au lieu mu bind 7 millions, mu yokk cab zéro, mu yokk cab zéro. Waaw, ñu jox ko lépp, mu ne fes.
Ndeysaan, xam naa jamono ngi ñëw. Waaw, kam ko defoon moom dem na ca terrain ba ñuy tuddee cimetière tëdd, ma ngi koy xaar nag. Mi ngi xaar ki lekkoon 70 millions yooyu. Bés a ngi ñëw nag, ren mbaa déwén, waaye daal balaa 2079 di jot, jombul dana dem fekki ko, wala boog bu yeexa ba yeex balaa 2100 di jot dana dem fekki ko. Waaw, d'ici 2100. Waaw, l'an 2100 ki jëloon xaay bi dana fekki kee, ñu bokk benn terrain buñ tëdd. Kenn ku ci nekk yàgg sa appartement wala yàgg sa néeg bu tudd xabru mbaa bàmmeel. Moo tax fi ne ku la tooñ boo jàngee yi mën a muñ, mën a muñ. Waaw, luñ la mën a wax nga mën koo muñ. Imaam Fadilou Taal nee na buur ba daa amoon aw fasam tudde ko diis. Baye Fallou, yàlla na ko Yàlla yokk wér, moom yooyu bu koy jàngale tabaarkalla. Baye Fallou imaam la ca amoo, waaye imaam la ca Point E. Baye Fallou nee na ñu ne waa ji lu tax nga tuddee sa fas wi diis? Mu ne kum tax a yónnee ko la nga yor sànni ko danga koo moomut. Defe naa yu mel noonu la koy waxee Baye Fallou. Cet gis nga sunu borom fi mu dugg nii, fi muy xasan nii, foofu la. Yaa rabbi lakal hamdu kama yambaxi li jalaali wajhika. Waaw, yaa rabbi lakal hamdu anta alwaaxidu alfardu samad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yaa nu santoon koor gi, ñu ngi ci woon di nab nabi, jeexal nan ko. Yàlla nañ am kàttan ak dëgër ak jom ju tax lii nga nuy tere nu bàyyi ko, ndax bis nga nëla ca kanam, ki bàyyi ay mbokkam danañ ko yóbbu, ki bàyyiwut ay mbokkam danañ ko yóbbu. Waaw, ba demee yoo fi ne am na ñu bare bari ña nga bokk benn terrain tëdd, te ku dem am na ca ku tooñoon morom ja, ña nga tëdd nag. Ba demee Mbusoobe ca Mbàkke, ba demee Baqiya ca Tiwaawan, ba demee Baqiya ga ca Tuuba, waaw, ba demee Xalxus, armel yoo mën a dem, ku dem am na ci ku tëdd fee, am ku tëdd fee, tikki moo tooñoon. Waaw, sunu mbokk ma santoon Kamara Ousmane te dëkkoon ca Saalum, borom scooter ba ne ko woon tëll mu daanu, taxawul xool ko, taxawul seet ko, dawal noonu rekk dem, ba ci la jóge ñàkk bakkanam daanaka. Mu nga tëdd ca terrain. Waa ji jamono ngi ñëw nga tëdd ci terrain. Ay waa ji, nañ bàyyi tooñ yi. Imaam Ablaye Ndaw, sunu yaram ñun ñëpp war naa daw, ma wax la ko tey. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil. Mbokk yi, maa ngi ci tomb bu am solo, mooy xaalis bi dox suñuy diggante nan koy bind, te di ko binde nin ko war a binde. Waaw, lu tax suñu borom wax ko? Li anna muroora zaman mudaatun lin nisyaan. Waaw, bor bu yàgg mën naa tax ñu fàtte ko, bor bu yàgg mën naa tax ñu fàtte ko. Wa mawtu shuhada mudaatun lil inkaar. Waaw, nee na léeg-léeg kilifa faatu, am do ñoo xam ne duñ ñemee taxaw ne ameel na ma. Waaw, duñ ñemee taxaw ne ameel na ma. Moo tax Sëriñ Babacar Sy ci njàngale ma, mbokk mu daa ñëw ne ko man dey damaa bëggoon ku ma lebal 1000, damaa bëggoon ku ma lebal 1000. Sëriñ Babacar Sy làmb poos ba, génn ci ay junni, ne ko mi ngi nii de, mi ngi nii de, waaye nag mënuma la koo lebal. Ko ah, mu ne ko waaw, ku sañ te lebi junni du leble junni.
Ay sëñ Babacar Si waay. Waaw, waaw. Waaw. Waaw, sëñ Babacar, man de damaa bëggoon ko ma lebal junni. Ci junni jamono yooyu nag, mi ngi mel ni tey ku ñëwoon ne damaa bëgg ku ma lebal million. Nga waxoon ko sëñ Babacar Alxalifa, ne ko damaa bëgg ku ma lebal million. Mu génn ko ba teg ne la million bi dee ngi nii. Mu ne waaw. Mu ne waaye ku sëñ ta leb million, munta leble million. Loolu la sëñ Babacar Si wax mbokkam. Ndax bu doon ñun léeg-léeg dañ naan la awma ko, te am nga ko. Waaw, te am nga ko. Waaye moom def na ko ku sañ te leb junni, du leble junni. Mu ngoog. Loolu ci wàllu leb te bañ a fay mën naa indi aklu amwaalu naas bil baatil, lekk al niñ ci tappale. Leb te fayoo. Leb te fayoo. Te nit ñi, waxoon naa ko Moussa Bey, mu nga fële ca Sandaga di yaxantu. Ma ne ko nit ñi, boo ubboon sa carnet bi, ñi la amee xaalis ñépp fay la, nga tëj sa cantine dem noppal ji. Mu ne ma yàlla, yàlla tax nga wax ko de. Gis nga juróomi carnet yëpp ay bor la. Te carnet yooyu kat, carnet yu mag yi la professeur Djibi, travaux publics lañ la, travaux lañ la doon tuddee. Xaw ma travaux nan kay, travaux pratiques. Waaw, je pense que noonu la. Noonu la kay yooyu tuddoon, waaw, TP, travaux pratiques. Waaw, defe naa noonu la, su dul noonu ngeen jubbanti rek. Waaye kay yu mag yooyu la, ay registre la, mu def ci ay, mu ne ma lii lépp ay bor la, mu new. Nga lay ndeysaan. Waaw. Looloo tax nag ginnaaw dafa am buntu lekk àll ñi ci tappale, sunu borom day tëj buntu boobu. Min al wuqu'i fi l xilaafaati al mustaqbala. Moo tax alquranul karim daal di digle bi kitaabati dayni fi wathiqatin wal ishaadi alayhi bi rajulayni aw rajul wa imraatayni siyaanatan lahu min addiyaa'i wa ixtirazan min annukraan. Waaw, looloo tax lislaam ne nan bind, dee leen bind bor yi, ndax jamono ngi ñëw mënees koo miim, wala jamono ngi ñëw fàtte am fi. Kon nag bind leen ko, bind leen ko ci document yu leer, te wutal ko ay seede. Waaw, te wutal ko ay seede. Ñaari góor yoo xam ne ci diine ji nga bokk lañ bokk. Boo amul ñaari góor, nga am genn góor ak ñaari jigéen, ñoom ñett ñépp ñu bokk ci diine ji. Loolu mooy aar bor bi ba du sànku, mooy aar bor bi ba duñ ko miim, ba duñ ko miim. Waaw, moo tax dénk jigéen am solo lool, ndax ñoom dañ koy bind. Bu dee góor ñi nag tabarkàlla, te jigéen ju ragalut bor bariwut, xanaa nogay. Jigéen ju ragalut bor bariwut de, xanaa nogay. Waaw, ndax nogay leb na kaala, leb na garam mbubb, leb na musóor, leb nay dàll, nogay leb na parfum, nogay leb na cuuraay. Seet, nogay ya mën a leb. Waaw, ka ko doon defal armoire ba nee na desal na ko xaalis. Yal na ko Yàlla yërëm. Moo tax keroog waa ji sàccee xaram yi, ma ne ko, ah, lay boo xamal li xew doo ko sàcc. Nogay ni wax tey de moom wax nga dëgg. Ma ne ko boo xamal li xew du sàcc sa xarit, mu ne ma tey de wax nga dëgg. Waaye wax naa dëgg. Amoo dara looy sàcc lu dul cinq xari nogay. Non, dooro kii moo nekk. Borom bi tabaaraka wa taala, lépp loo xam ne bor la, wala ndénkaan la, wala associé la, lu mu mën a doon, borom bi nee na bu leen yéem, bu leen xeeb. Daal di yónnee ñu nag benn téere bu tudd Alquranul Karim, yónnee ñu la prophète Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jox ko ko, mu jox ko as sahaaba, Ñooñu jox ko taabi'uun ya, ñooñu jox ko asalafu saalih, asalafu saalih jox nu ko. Sunu borom wax nu mbirum bor. Dama xamul nag étudiants yi bu ñu nekkee di jàng ci fac économie wala ñuy jàng fac droit, ndax daañ leen jàngal laaya ji wala déet ci université, wala université amul aaya, dañ leen di jàngal ni waa àdduna gise bor. Waaw, te su boobaa ca njàng ma duñ ca am ay point yu la ko tax a ragal léeg-léeg. Dëgg la nag, jàngalekat yu njëkk yi ci wàllu leçon morale yi, ci wàllu orientation yi, jamono ñoom professeur Jibi Jaxate, mën laa defal formation boo xam ne c'est extraordinaire. Waaw, ak sunu mbokk ma Ali Xujje Njaay, yàlla na ko Yàlla yokk wér, gëj naa ko dégg. Waaw, jàngalekat yi bu njëkk daañu la jàngal noonu, defal la formation ba nga am jomi doo lekk alalu nit. Mbokk yi, laay ji moo gën a gudd ci alxuraan. Laay ji sëñ Mbàkke Sylla moo gën a gudd ci alxuraan. Lu tax? Parce que li muy traité moo gën a garaaw ci àdduna si. Li muy traité moom laay ji, li gën a garaaw ci àdduna si lay traité, moo tax moo gën a gudd ci alxuraan. Laay ju gudd la, ndax li muy traité très dangereux, li muy traité lu garaaw la. Mooy lu muy traité mbirum bor, mbirum bor. Ku ko mas a amee te yonent bi mun la koo fayal, du la jullee. Xam naa bu ko waa Sénégal tàmbali woon di ko def noonu, ba muy tuut léegi tey bor yi ñu changé. Waaw, man de léeg-léeg ma nettali leen gone ga ne, gone ga ay mbokkam ne woon buñ sañoon nga jullee ko, ma fara yem ca faatu ga. Ñu ko indee Tilleen Rue 22, dama taxaw ca kanam ne leen ndax xam ngeen ay borom? Waaw, ba ñu ne waaw, ba ñu ko limee mutul 5000. Ma làmb sama poos la ca nekk ma génn ko ndeysaan, muy lu tuuti. Yàlla na ma Yàlla yërëm. Waaw, ma laaj ña nekkoon ca rob ba, ma tàllal sama loxo ndeysaan, ñu jox ma ba mat. Ma ne ana xarit bi mu daa àndal? Mu ne maa ngi nii, ma teg ci loxo, moo koy fayal bor yi. Bor yi woon ca koñ ba dong nag la fi mu doon liggéey ndeysaan, parce que mécanicien la woon. Waaw, xaban jawit nag ndeysaan moom daa bindoo ni borom, borom yépp nekk 87 000 bari xaban jaw. Mbokk yi, Yàlla xam na ne bu fi yonent bi nekkoon, kum laaj say bor nga wax ko mënu koo fay, du la jullee. Jamono yooyu nag ña daan amee ay bor daw ko mën a fay gaa, parce que boobu këram amul xaalis. Sunu borom daal di koy wutal xaalis. Waaw, fonds politique wala caisse noire wala xaw ma nu ñu ko tuddee, waaye daal wutaloon na ko leen ci kër ga. Loolu la maam Sëñ Tuubaa defoon, ñu tudde ko addiya. Addiya ñi koy am léeg-léeg, wala sax ñi koy am, mën na leen a fajal loo xam ne duñ dem di lebi mukk. Waaw, waaw, ngoog tuuba li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk seen ak seen njaboot. Bu nu dégloo waxtaanu vendredi, déglu wu samedi, déglu wu dimanche, danañ dellusi ci impact yi nga xam ne moom la koor war def ci ñun. Te ñu toll ci benn boo xam ne bi mooy bu leen lekk alal yi nit ñi, seen alal yi bil baatili ci tappale, wa tudlu bihaa ilal xukkaam, sédd ca ñay àtte ndax ñu nangul leen li ngeen di tappale. Ak suñu fara jëkkate jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S.
La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.